Moom tal ko yii sax cas de conscience la war a def. Sapeur ak Croix-Rouge ak yu ni mel. Parce que démb, même chose, wala bërki démb même chose amoon na ci autoroute bi, bu ma juumul, moo accident bi amoon. Il paraît que midi la accident bi am, sapeur 17 heures la egg ci.
C'est Cambérène, romb naa ko démb la bi may ñibbi si, loolu moo ma yàggal si yoon bi.
Midi accident bi, 17 heures la sapeur bi doo ñëw.
Accident moom ko décédé na.
Xam nga loolu tamit
Si, si, il est décédé.
Ñu nekkuñu fi pour blâmer sapeur, ndax nee nañ dañ leen di faral di woo ñuy déplacé wu te dara du xew. Waaye technologie bi fi mu yéeg nii léegi, kenn wootatul kenn. Kenn amatul jotu woote. Nit ñaa ngi ci TikTok yi, nit ñaa ngi ci internet bi di xool, di commenter. Kon kenn talatul kenn. Sapeur yi, man lii yem naa ci HLM bi muy lakk. Cheikh Sarr laa woo. Moom moo wax ak gaay ci rajo bi. Ñooñu daw ñëwandoo ba trois oto ñoo fa ñëw. Maa ci yem, kër gi di tàkk ba gaz yi di explosé. Maa ne Cheikh Sarr jël ma, Cheikh jël ma gaaw. Cheikh woo leen, ñoom ñu ñëw. Nañuy déglu nit ñi, bañ leen di leen tuutal. Kenn doful ba naan fii ngi boy wala nit a ngi sonn. Kii xam naa kër bee taxaw. Man mii maa ngi dox léegi la damay jékki-jékki sama kër, jékki-jékki di ma def ay mbir, damay jékki-jékki wéeru ci oto, jël ndox naan ko. Nit damay xool sa naama, dama laa bëgg, ma naan ko Adja, xaaral tuuti ma wax ak yow. Boobu man sentir naa ay douleur, waaye il fallait que ma muñ tuuti. Waaye tey da ngay daanu sax def soog nga ñëw yëkkati nit ki. Hôpital boo dem duñ la faale. Am na jour dem naa juróom-ñetti hôpital. Man maa ko assisté ci guddi gi. Ay 1 heure du matin, ku ñu jub nga tiim ñu ne demaat leen hôpital tel, dem leen hôpital tel. Léegi malade bi su ko borom bi dimbaliwul, ay seconde koy dese mu dee. Ñu naan waroo ko yëkkati, position bi nga ko jëlele sapeur wala ñëw. Waa sapeur bu gaaw nga am malade mu jege la trop, mu soo gis malaise bi, nga yëkkati sa bokk, yëkkati ko yóbbu ko hôpital. Ñu ne kenn du ko laal, di la wërale juróom-ñetti hôpital fii ci réew mi. Ba pare nag am na lu garaaw lu gën a am.
Mooy lan?
Bàyyi nga ne nit ñaa ngi tawat te kenn du dootul dem hôpital. Ndax nee nañ ku dem ñu ne da nga corona. Ñëpp a ngi tawat ci biir kër yi. Barki dem dugg naa ci kër goo xam ne ñëpp a pali, waaye kenn nee na doo dem hôpital. Xam nga fu ñu dem? Pharmacie, ñu ne leen arrière leen, indil ma papier médecin. Waaye ñun ban monde lañ ne?
Mais nag Adja Daba, foofu nag askan wi am nañ ci part de responsabilité. Parce que Covid.
Vraiment.
Ñëwal.
Dañu toll ci jamonoy troisième vague.
Ñëwal.
Te dégg naa benn médecin bu génn def sortie nii, 80 % de la population ñi wax ni dañu grippe, grippe ñu, dañoo Covid.
Ñëwal.
Mais duñ ko nangu.
Ñëwal.
Dañu war dem ci hôpitaux yi.
Ñëwal.
Ñu leen defal ay test Covid.
Ñëwal.
Ñu mën a xam lan moo leen dal. Loolu du pour médecin bi de.
Ñëwal.
Du pour état bi de.
Ñëwal.
Pour ñoom la, seen wér-gu-yaram.
Ñëwal.
Pour ñu mën a xam lan moo leen dal.
Waaye moom man nangu naa li nga wax.
ak Garab lañ leen mën a jox ba ñu
Man nangu naa li nga wax bu baax a baax. Waaye tamit ki boppam di metti, mu war a dem jëli ji garab, mu nga dem ci hôpital, pharmacie yoo xam ne ñoom du ñu jël lu dul papier. Fan lañ jëm? Man barki démb rek sama bopp métti na métti boo xam ne kenn xamut fu ma yem. Dama taxaw, ñu ne ma indil ma papier. Kenn ki moo ko ne kii soxna.